Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moo na koy bindal radiyallahu taala anhu. Sunu salaatu tey gi nag mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al bashir wa ala alihi wa sahbihi dawil karamati wa tabshir warsuqni bi jaahi ma atibu bihi nafsa wa axarru bihi ayna maxa sukkurin kasiir. Di salaatu gu mag nga xam ne salaatu gu am solo la, bu bokk ci siiqa mina salawaati yi nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko def, bàyyi ko fi nit ñi di ko jaamu Yàlla, di sàkku barke ak rammuk yonent bi. Mu tàmbalee ko ci allahumma salli wa sallim ala sayyidina umalana Muhammadin al bashir. Ñaan Yàlla, woo Yàlla ci turu bi di allahumma, Yàlla tagg julli ci Muhammad te musal ko ci bépp aw lor. Sayyidina wa mawlana, loolu wekk yonent bi mënu ko weesu, moom mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi. Mu indi albashir, benn la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kii bégle ci aw yiw, mooy kii bégle ci topp Yàlla, mooy kii bégal nit ñi ci àjjana. Kon albashir mooy loolu. Wa ala alihi wa sahbihi dawil karamati wa tafsir. Waaye julli googu na àgg ci ay ñam ak saxaabaam yi nga xamee ne ñoom boroomi karaama lañ, waaye boroomi mbégte lañ. Wa ala alihi kon wa sahbihi mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ko nangul, ñoo ko dimbali, ñoo ànd ak moom. Ñooñu nag ñooy dawil karamaati wa tabshir. Saxaaba yi mu melal leen ne ñoom ay boroomi karaama lañ, boroomi karaama lañ, boroom jikko yu tedd lañ, waaye ñoom dañ doon bigal nit ñi ci diine Yàlla ji nga xam ne mooy dëgg. Soo ko nag warsuqni bi jaahi ma atibu bihi nafsa wa axurru bihi ayna. Kon nag ma wër sëgale ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maa loo xam ne atibu bihi nafsa, danaa ci amee bakkan bu teey, amee ci xel mu dal, nga xam ne mbégtem xol, bonheuru xol, ba noppi nag bakkanam am noflaay. Waaye maxa sukrin nag kasirin, booleek nag naa am xel mu dal, naa am bakkan bu teey, waaye ànd ak nag di cant, cant gu bari, cant gu bari la wax. Kon salaatu ala nabi ngi nii sëriñ bi indi ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak turam te mooy Muhammadinil Bashir. Def tawasul ci barkeb yonent bi, ñaan sun borom defal ko xel mu dal, bakkan bu teey. Kon gis ngeen salaatu gi ni ko sëñ bi defaree. Te xam ngeen ne salaatu ala nabi mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, te am na jeexital ci ab jullit. Nga xam ne mi ngi sëñ baa ngi sàkku ci sun boroom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, na ne nag yonent boobu mooy sunu sang, mooy sunu kilifa. Salaatu ala nabi xam ngeen ne day laabal xol ci iñaan ak ci bañeel.
Xam ngeen ne salaatu ala nabi day dolli barke ci dund, di dolli wërsëg, day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ram la. Waaye tudd gim tudd nag Bachir, ne Muhammadin al Bachir, nga xam ne al Bachir ñu ngi ko xaroo ci al bushaara, te mooy mbégte. Am na danay firi alxabaru saar, te mooy information bu bégle boo xam ne bànneex la. Yonent bi nag dañ ko yónni ngir mu bégal nit ñi ci ajjana, ginni nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim. Bashirun liman lillahi bil xaqi yuzhinu, noonu la sëñ bi firee jëmmi bashir gi, mooy kii bég la ñeel ñi nga xam ne dañoo nangul seen borom. Tur woowu wala lu laal tur woowu ñëw na ci Alxuraan: inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nazira. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la. Wa ala Ali wa sahbihi dawil karamati wa tafsir. Mu melal saxaaba yi ne ñoom de dañoo am ay karaama yu Yàlla feeñal ci ñoom, waaye ñoom itamit dañu doon bégle, nga xam ne ginnaaw yonent bi ñoo jël flambeau bi ci woote bi. Kon ba lii àggee nag, mu soog nag def tawasul ci yonent bi nag, ne war suqoni bi jaahihi, ñaan def tawasul nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may ko atiib nafsi, Yàlla may ko wërsëg, wér, kóoluteef, Yàlla may ko xorotul ayni, te mooy nga gërëm ci sa xol, am jàmmi biir ak jàmmi biti, yooyu yëpp ci xorotul ayni la bokk. Waaye nag as sukurul kasiir, nga xam ne nag na ko Yàlla may nag muy cant, cant gu bari, loola da ciy duggaale. Kon waxtu wone muy dollante, muy dolliku, la in shakartum la asidanakum. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la. Xoolal Bachir ak Tafsir ni mu fi ñëwee, xam nga loolu dafa rafet. Bachir ak Tafsir. Bachir mooy yonent bi, ak Tafsir mooy li saxaaba di def, ma atibu bihi nafsan wa aqurru bihi aynan. Boole gëm boole diggante an nafs ak al aynu dalay jox saxaadatu ruuxiya wal jasadiya, texeg ruu ak texeg yaram. Ma atibu, nga xam ne xewal yépp lay ñaan ngir am raaxatul baal. Kon salaatu ala nabi gaal gu yéeme gu neex mi ngi nii. Bi mu tuddee al aalu ak saxaaba yi, mu ne zawil karamaati wa tafsir, loolu am solo la. Kon salaatu ala nabi daal salaatu gu fees dell la, salaatu gu am solo la. Lépp lu mat a ñaan rek, sëñ bi ñaan na ko ci salaatu ala nabi yi muy def. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye xoolal salaatu gi ni mu amee solo ci wàllu numérologie. Gis nga boo jëlee 46 di waliyu, nga multiplier ko par 201, mu jox la 9246. 9246 mooy adadu salaatu gi yépp. Waaye ba tey boo jëlee jaamiu 114 nga yokk ci wadoodu 20, mu jox la 134. Jaami wadoodu moom ngay multiplier par 69, mu jox la 9246 di limu salaatu gi. Waaye salaatu gi dafay dox ci turu Muhammad. Gis nga 92 mooy Muhammad, nga multiplier ko par 100, mu jox la 9200, nga yokk ko ci xaaju 92. 92 boo ko divisé par 2, 46 lay jox. Nga xam ne ñaari 46, ñaari waliyu mooy quatre, mooy Muhammad. Léegi nag 92 fois 100 plus 46 muy waliyu, mooy jëmmi salaatu gi.
Kon salaatu gii, képp koo xam ni bëgg nga am xel mu dal, am conscience tranquille, am raaxatul baal, am xel mu dal, am bakkan bu teey, boole di am waxtu wone ndollent di tax ngay sant waxtu wone muy yokk, lii ku ko bëgg saxal ci salaatu ala nabi gii nga xam ne mooy Muhammadin al Bashir. Allahu akbar. Kon mën nañu yem fii ba beneen bis ak geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.